Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di delsiwaat ci kartanal Yàlla ci sëy yi. Waxoon naa la démb ne la yow jigéen gi may déglu, loo jëmbat ci sab sëy rekk moom ngay góob, moom ngay góobi ëllëg ci say doom. Sëyee ni la neex, am li la neex manta ne. Sëyee ni la neex daal am nu la naqari rekk lay tekki. Lu la naqari bokk na ci ami doom ñu ne lëng, mbubb mu seen baay sol jot na leen, dàll ya jot na leen, waaye tekkiwuñu ba mën a takk dara. Ñi ngi ne lëng te mënuñu def dara. Loola nag mooy ak yara dal. Yara dal duhut koo jur mu génn àdduna, waaye yara dal piir mooy jur koo xam ne ponkalam jëmm mu ne lëng te tekkiwut dara. Te loola nag dara du ko waral lu dul sëyee ni la neex. Moo tax kon jigéen bu bëggee doom ju barke daal, fa ko jëkkëram dëj na fa nangoo dëju, dëjoo fa muñ, dëjoo fa sutura, dëjoo fa jaamu Yàlla, dëjoo fa topp boroom këram. Su boobaa Yàlla dana ko fa dëjal ay doom yu baax, yu barke, yu koy sonnal, yu koy noppal bala moo sonn. Te loolu lu ko nit jëndee jar na ko. Su ko defee nag kon, bu leen kenn sànk di leen jay naan yéen ak góor ñi yéen a yem. Ñaari loxo mooy takk tubéy, ñaari loxoy takk sér. Yooyu yëpp ñoom dañ leen a bëgg a tardeel comme ñoom nañu tardeexee. Dañ leen a bëgg a yàqal comme ñoom nañu yàqoo. Yàlla moo bindu góor ak jigéen te wax na ne tollalewuma leen. Wa laysa zakaru kal unsa. Loolu kenn mënu koo dàq ci téeréeb Yàlla bii. Kon du fi jug ba péncam Yàlla. Tekki wuñ tolloo wuñ nag, tekki wuñ ne góor a gën, déedéet di. Tolloo wuñ, tekki wuñ ne jigéen a gën di, déedéet di. Yàlla dafa ne daal maa leen bind waaye tolloo wuñu, duhuñu benn. Waaye mbiram ngëneel nag waxut ko ca. Mbiram ngëneel sànnik Yàlla la, ku njëkk jot ca. Yàlla sànni na rek ngëneel ne yow góor gi ak jigéen gi daw leen ngeen wut si ngëneel lii, ku fi njëkk jël ko. Am na fa ñu fa am na léeg-léeg góor njëkk fa, léeg-léeg jigéen njëkk fa, léeg-léeg sax jigéen ñu bari njëkk fa, góor ñu bari, duñ jeex. Kon bu benn góor fëgg sa dënn naan ñoo gën jigéen ñi, njuumte la, foo ko teg du Alquran du sunna. Bu jigéen fëgg dënnam ne ñoo gën góor ñi, foo ko teg du Alquran du sunna. Ngëneel saanu Yàlla la wum sànni ne jaw leen ngeen njëkkalante ko, ku fa njëkk yaa ko jël. La ñuy gënee nag ci jikko rek, gënee ci def ndigali Yàlla yi, Gënee ci bàyyi tere Yàlla yi, gënee ci ñoŋel suñu làmmeñ yi. Moo tax daal ngën daal mooy inna akramakum indallahi atqaakum. Loola moom baxut dara. Su ko defee góor ak jigéen mënuñoo yem. Moo waral lu waral jigéen deuxième matière la, góor mooy première matière. Yàlla bi mu bëggee bind nit, première matière bi mu njëkk a bind kooka góor la. Mu bind ko ci loxol boppam, ca boole ban yaak ndox ma, ba Aadama nekk di jëmm ju Yàlla móolal ci kartanal boppam. Mu door a wal rooxu ca moom. Ba Aadama nekk di jëmm nag, mu bind deuxième matière ci moom ci faaru càmmooyam ga. Première matière manta xem ak deuxième matière, première qualité manta xem ak deuxième qualité. Kon góor ma nga ñàkk a xem ak jigéen ca soqeekuwaay ba, ci première matière ga. Kooku Alquran wax na ko ci yaa ayuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida, muy première matière. Deuxième ba mu ne wa xalaqa minha zawjaha. Ñun nag ñooy troisième matière, mu ne wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaan. Moo tax mu ne kon nag yéen troisième matière yi, wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kaana alaykum raqiban. Añ moo waral góor gi première matière a tax mu àttan nubuwatu ak risalatu. Jigéen deuxième matière la, moo waral àttanut risalatu, àttanut nubuwatu. Moo tax yonantu yi lu ñuy bëri bëri, 124 000 ci prophète, jigéen amu ca. Mbooleem prophète yëpp ay góor lañu. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuuxa ilayhim la Alquran wax. Yàlla nee na musuma yónni ca yonantu yi leen jiitu woon, ca Adama, ca Noox, ca Ibrahima, ca Muusa ba ci Isa nga mujj ci, lu dul ay góor, waaye jigéen moom musuma koo yónni. Ndax jigéen lim nekk deuxième matière a tax ndeysaanam weer wu dee rek am lu manqué ci moom di deret ja, Yàlla nàccal ko ko ndeysaanam ba tax du mën a julli, du mën a woor, du mën a joteeg boroom këram. Ku war a jiite ci diine ji nag dib ab mursal, waruloo bëri ngànta. Jigéen mi première matière fa bëri ngànta tax Yàlla ne ko première matière, deuxième matière nga bàyyi rek sama nubuwwatu sama risaalatu gi ma jaarale ko ci première matière bi. Ñaareel bi, li jigéen di première matière a tax, li góor di première matière a tax, xutbaaniyatul uzma di ab xutbu boo xam ne moo xilif jamono ji. Boobu maqaama jigéen xàttanut ko, première matière donc ko xàttan muy góor. Moo tax jigéen mën naa nekk waliyatu, jigéen mën naa dem ba yegg ci maqaamaab siddiqiyatu, waaye maqaamaab xutbaaniya di xilif xutbu bi xilif jamono ji nga xam ne jamono ju ne kenn lay doon, tiim jamono ji comme ni nga tiimee sa ténk li, man caa def sa tasarruf. Yàlla xeba abal la meloom waak dooleem ji, nga wuutu ko ci suuf si, wuutu yonantu bi ci diineem ji. Haa, loola nag góor dong mi première matière moo ko attan, waaye jigéen attanut loola. Moo tax Mariama li muy baax baax siddiqiyatu la, waaye yëgut ca maqaama bële. Moom la Alquran ne wa ummuhu siddiqatun kaana yakulaani taama. Kon première matière a attan loola. Beneen bi muy ñetteel bi, maqaama di daraja ju rëy ju ñu tuddee imaamatu, di maqaama bu rëy rëy rëy. Yàlla njëkkoon cee fal suñu maam Ibrahima ba ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman. Loola rëy ci moom, te nit ku nekk bëgg na lim doon.
Bu ca noppee doomam doon ko. Buy lu baax, ku sañoon boo yilimaan jàkka, soo fi génnee àdduna sa doom ji di yilimaan ja. Booy boroom xam-xam, sa doom ji huutu la ca. Su ko defee nag moo tax mu ne qaala wa min zuriyati. Sama borom nag ne tekkiwu ne koo jur ku ne yaa ko jur. Bari na koo jur ci deret te juróo ko ci jikko. Kon nag qaala laa yanaalu ahdiya zalimin. Kon imaamatu gu rëy googa Yàlla joxoon ko Ibrahima, di pal goo xam ne borom du folleeku, di pal goo xam ne Yàlla dara jàll na borom, jox ko pal gu njëkk, jox ko pal gu mujj. Pal gu njëkk mooy ilimaan ya njëkk ci liir yi. Pal gu mujj mooy ilimaan ya mujj ci niiw yi. Ñoo noddoon liqaam, joxe tur, ñoo kabaar, dogalee ko ñeenti ñaan, waaye tamit ñi jébbal néew bi boromam, ñi jàllat bi ko tamit joxe ñaan, won ko gannaaw. Kon imaamatu gug di daraja ju rëy rëy, jigéen du ko doon. Jigéen mënta jiite julli farata, mënta jiite naafila, mënta jiite góor yi kese, mënta jiite jigéen yi kese, mënta jiite góor ak jigéen yu ñu jaxase. Loolu la Maalik gëm te mu nekk lu dëgër. Moo tax Maryama ak daraja ju rëy ji, Yàlla ne ko jullil ca gannaaw góor ña. Yaa Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i maa raaki'i. Kon gis nga ñetti martabatu yooyu di ñetti maratib li ñuy foor foor, première matière a ko attan, muy góor ca xutbaaniya ga, muy góor ca imaamatu ga, muy góor ca nubuwatu goog risaalatu ga. Moo tax daal jigéen ci njàngaleem Alquran genn wàllu góor la ko lislaam jàppee. Du sama wax nag, waaye waxinu Alquran la. Ni mu nekkee waxinu, ni mu nekkee genn wàllu góor la ci seede, xel ñëw. Genn wàllu góor la ci diya, bakkan ñëw. Genn wàllu góor la, gis nga ko tamit, maanaam ci xam-xam, tabaar, ci jaamu Yàlla, rooxu ñëw. Boo ma dégloo ma farañ fànce la ñett yi ba mu gën a wóor ci yow. Kuy taxaw di tàllal loxoom naan góor ak jigéen parité, parité, da nga juum, dellul ci diine. Yàlla ne nanguwuma parité. Ñàkk parité gi mooy bi Alquran waxee ne walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Foofu de ku rey nit nañ la rey la. Bu góor reyee góor nañ ko rey, bu jigéen reyee jigéen nañ ko rey, bu ñu reyantee ñoom ñaar nañ leen rey. Werante xamut ca. Nga ñëw fële ca fa ñu war a diyaa, nga rey koo xamee na nii rey gi tayoo ko, ndax du ne ku rey dañ laa war a rey di, déedéet di. Buy rey ga di tay, buy rey ga di tay daal, ña nga reyal ñoo moom sa bakkan ci waxin. Bu leen neexee rey la, bu leen neexee jéggal la, bu leen neexee laaj la diya. Su fekkee nag ki nga rey tayuloo ko, da nga doon taawal oto accidenté, wala nga doon tiire balu fetal mu rëcc dal ko, kenn du la rey. Da ngay joxe diya. Diya ja nag su fekkee ki nga rey noona góor la, 100 gëlëm. Bu fekkee jigéen la, 50 gëlëm. Loolu la yonent bi wax, am na sunna jàngale. Kon ndeke parité amut foofa, genn wàll góor la ci bakkan. Ba tax na boo reyee góor, diya ja 100 gëlëm, nga rey jigéen 50 gëlëm. Mu jeex, parité amu fa. Ñaareel bi tamit ci xel, xel mooy seede. Ku la gën a rafet xel gën laa mën a takk seede. Lépp lu ñuy war a seede mu dellu ci alal, jigéen mat ca seede. Buñ cay tànn góor ak jigéen, dañuy wax ne genn góor ñaari jigéen. Genn góor ñaari jigéen ci seede, Alquran a ko wax: wastashhidu shahidayni min rijalikum, fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fa tudakkira ihdahuma al uxra. Kon su fekkoon ne parité am na foofa, day wax ne seede benn góor benn jigéen, waaye dafa ne ñi benn góor ak ñaari jigéen. Kon foofa parité amu fa. Kon ñi koy wax Xamuñu alquran, xamuñu diine. Ñaareel bi tamit, bu dee ci xam-xam moom, rooxu moo koy togg ba mu sell, xel man koo taawu, làmmiñ man koo joxe. Xam-xam booba tamit yonantu Aïcha la ke joxoñoon, muy jigéen gu man góor, nekkoon faqihatu, nekkoon mufassiratu, waaye nekkoon ku xam ne tamit muhaddisatu la. Mënoon na ndar kepp hadis yu bari ba Maodo ngi wax ci xilaas ne moom de solo na 2000 hadis ak 210 yoo xamee ne ni moo ko solo jëlee ko ci yonent bi. Kon kooku boroom xam-xam la, mënoon alquran nag man koo firi. Xam-xamam ba la muy bari bari, yonent bi dafa wax ne bu leen jël lépp de, bu leen jël léppam, bu leen jël léppi diineem mi ëmb xam-xamam bi, bu leen jël xam-xamam bi ëmb bi diineem ji ëmb, bu leen jël léppam, jël leen genn wàll ga. Yëg ni jigéen genn wàll la mën a joxe, moo tax mu ne xudu nisfa diinikum min hadihi al xumayra. Genn wàllu seede la joxe woon, genn wàllu diyay góor la joxe woon, genn wàllu alal ci miiraasu góor la doon woon. Kon genn wàllu xam-xam tamit la mën a joxe, moo tax mu ne nisfa diinikum. Ñetteel bi ci alal tamit, toujours genn wàllu alal lay donnu bi Yàlla ne li rijaali nasiibun mimma iktasabu wali nisaayi nasiibun mimma iktasabna. Foofa tamit genn wàll ga dong lay donnu. Boo seetee tey nit ki bu jëkkëram, bu jabaram génnoon àdduna, mu war koo donnu, doom amut, jëkkër jaa moom genn wàll ga muy nisfu ba, genn wàllu alal ja. Bu doom amee, ñeenteelu alal ja muy rubu ba. Xam ngeen ne genn wàll muy ñaar, luy genn wàllaatam soo ko doon wax rubu ba mooy maanaam mooy li ñuy tuddee ñeent. Boo jëlee ñeent, genn wàll ñeent mooy ñaar. Kon ba doom xamut loolu lay donn, bu doom xamee muy rubu ba lay donn. Ba tey tamit gis nga genn wàll googa moo walaabal ci jëkkër ci jabar ji. Bu jëkkër ji génnoon àdduna, jabar jay ñëw donn, bu doom amee lu muy donn? Rubu. Xam nga fële nisif la kii doonoon, fii rubu. Waaw, boo jëlee rubu tamit mooy genn wàll nisif. Naka noonu tamit fële ba doom amee lu jabar ja doon woon jëkkër ja rubu. Lu kon nag bu doom amee lu jëkkër jabar jay donn sumun, muy juróom-ñett. Waaye dama ne juróom-ñett mooy genn wàll, genn wàllam nga mooy ñeent. Kon dama ne genn wàll lay donn ci alal. Kon maanaam loolu lay donn ci alal. Kon daal jigéen genn wàllu góor la ko Yàlla jàppee ci ndonu ci alal, genn wàllu góor ci xel ci seede, genn wàllu góor ci diine ci joxe xam-xam, genn wàll góor tamit maanaam tabaarakallaahu ci xudu nisfa diinikum, ak maanaam ci seede ci wastashhidu shahidayni min rijalikum, ak tabaarakallaahu ci diye genn wàll ga. Loolu lépp wax naa la ko. Kon di ku lay woote ci parité, maanaam bu ko nangooti. Moo tax bu ma waa gi ne ma parité, ma ne xanaa karité nga bëgg a wax, waaye ka maanaam parité xëpp naa waxati ci diggante góor ak jigéen ca ñàkk tolloo ga. Su ko defee ne kon tolloowuñ la Alquran wax ne walaysa zakaru kal untha. Loolu sax jigéen nag njëkk a turwee rek góor ak jigéen tolloowuñu. Xaanatu bintu Faqoot moomu dafa nisaroon moom ak boroom këram Imraan ne su amee doom muy góor da koy jébbal jàngu ba, mu fay nekk rekk di jaamu Yàlla. Mu jël loolu nisar ko, fekk ndeysaanam ku gudd ku yéex a am doom la. Mu toogaat ba ci kanam, Yàlla dogal soxna sa màndarga mu beesalaat nisar ga, soxna si beesalaat nisar ga, doom ja juddu nag ndeysaanam di jigéen. Mu ne ah, wa inni samaytuha Maryama wa inni u'iidhuha bika wa dhurriyataha min ashaytaani rajim. Waaye jëkk loola dafa njëkk a wax ne rek walaysa zakaru kal untha, góor gi ma la doon ñaan ak jigéen gi ma may du benn de. Su ko defee nag ndeketoo ci sët ba la ko Yàlla di mayee.
Mooy ñëw di Maryama, moo doon jigéen ga, man am na doom, doom ja mooy Isa, nekk sët kon ca Xanatu bintu Fàqut, te kii ba ca ñaan googa ti demet demet la lay mun di ñëwee kon. Bu ko defee kon Xanatu bintu Fàqut a ngoog ca xisa booba kon ca Ala Imran. Maa ngi doon dugg ak yow sax ci Isa ga ca aju, waaye kon loola mooy xisa ba piir nag, na ma la ko waxee woon noonu, Xanatu bintu Fàqut. Su ko defee kon nag jigéen a ngoog, genn wàllu góor la ci wàllu waaw, waaye nag ma ñëw ci buntab gën. Gën moom sànni Yàlla la. Jigéen ñu bari ñu gën nañ góor ñu bari, waaye nag la góor ñay gën mooy xëpp la jigéen ñay gën. Jigéen ñi, góor ñi mat moo gën a bari jigéen ñi mat. Moo tax yonent bi daan wax ne alkumulu mina rijaali kathirun walam yakun mina nisaa ila arbaa. Mu ne daal góor ñi mat bari nañ lool, waaye jigéen ñi mat nag ñeent la ca limoon: Maryama ca la, Asiyatu ca la, naka noonu tamit Fatimatu, Xadijatu demeet. Ñooña mooy ñam limoon ci mat ga. Su ko defee kon nag jigéen ñàngoog ca mat ga, kuy bëgg koy royati demal nga roy Aïcha ca nangoo jàng gaag bari xam-xam ba, ba nga bëgg mën a dugg ci talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima ja. Waaye tamit képp kuy bëgg a royati am nga roy, waaye royal Xadijatu ci nangu topp boroom këram nga ba muy génn ak àdduna, gis na loos ma am ci aljana. Waaye tamit ku bëgg a toppati ak roy, royal Sayyidatuna Fatima ci jëkkër ju néew doole ja ko Yàlla boole woon nag, mu koy muñal ñàkk dépense yaak yéeg ak wàcc yaak la ca aju lépp taxul mu ñaxtu. Kon daal ñii ay suñuy royteef lañu. Demeet ba ci suñ jigéenu réew mu tedd mi ma limoon leen démb, ñooñu ñëpp ku cay roy am nga koo roy. Moo gën nga nekk fi naan parité, moo gën nga nekk fi naan 50-50. Yooyu yëpp dafay nekk loo xam ne dafay tardeel jigéen ca wàllu woowa nga xam ne ma ngi ko cay bëggee. Kon nag sëy yaa ngoog, wax naa la ko ci parité bi. Naka noonu tamit maanaam wax naa la sëy ak ponk ya ko takkoon. Su ko defee nag kon wax naa la kenn ku ci nekk ci jëkkër ak jabar àq yi nga xam ne yoreel nga ko sa borom kër. Yooyu yëpp tamit maanaam wax naa la ko. Su ko defee nag kon nag àq yooya waxoon naa la ko ci mën a maanaam dëkkoo ga. Dëkkoo googa nag maanaam muy ànd ga, Alquran tudd ko ne uxilla lakum laylata siyaami arafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Alquran tuddaat ko tamit ne nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum anne shi'tum. Mu nekk nag àq goo xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk. Na góor ga amee bànneex ca ànd ga, na la ca jigéen ga àndee, ñoom ñaar ñi boole leen ko, ñi àq joo xam ne kenn ku ci nekk war nga ko jox sa morom. Waaye nag am na foo xam ne buñ ca yeggee ci moment yi dañ leen koy tere. Jigéen gi bu yoree reegal, wala mu yore deretu gësin, wala mu xoor xoor ak farata, wala mu am ngànt goo xam ne dafa koo tere ak àndoo, lu mel ni feebar gu métti ci yaramam, yëpp bu ca yeggee sharia day tere nga ànd ak moom. Kon yooyu dañ cee bàyyi xel, tekkiwul na rek maanaam da ngaa war a ànd ak moom fa la neexee ak na la neexee. Su ko defee kon nag loolu ñi bàyyi ko ci xel. Bi ci tegu tamit nag ànd ga dañ war a sàmmwante rafetal ga, bañ a ànd ak sa soxna ci gannaaw ba. Yonantu bi sax mi ngi koy tuddee luutiyatu suxra la. Loolu mu ne ak nguur jigéen gu ndaw la. Ba tax na sax maanaam képp koo xam ne yaa ngi ànd ak sa soxna ci gannaaw, yonantu bi mi ngi lay rëbbu, mi ngi wax tamit bàkkaar yu mag yoo xam ne mi ngi wàccee ci sa kaw. Su ko defee kon tamit àq googa tamit jigéen gi muy ànd gi nañ ci bàyyi xel, bañ cee lor soxna yi. Tukki rek bàyyi sa soxna ci gannaaw mu yàgg fa lool, 10 at, 6 at, mu ne ma ngay muñ, Yàlla xam la cay xew. Loolu daganut. Li ñuy àtte ci imaam Ahmad, ba ñu ko laajee jëkkër lu muy fàddu jabar ja, mu ne 6 weer. Su ko defee kon 6 weer daal, bu ko sa jëkkër wanee gannaaw, gisoo ko, gisut la, te mënatuloo muñati, Boo demee ci yoon dañ koy tas. Waaye ku mel ni sa Xafsatu lam laajoon ba ko kii laajee Omar ibnul Xataab, toog rek ndeysaanam Omar kenn du moom. Fekk Omar li waraloon mu indi àtte bi, moom dafa bu guddi jotaan ndeysaanam dafa daan wërngalu, da daan dox ci pegg miir yi, di wàcc ci mbedd mi, ci terrain bi, ba xam li nit ñi dundee. Kilifa dafa war a def loola. Benn bis nag mu ñëw rek noonu ci benn kër ba ne ba ngay dugg, dégg ndeysaanam ndaw sa ca biir, jëkkër jaa nam, jëkkër jaa tukki, mu namm ko ndeysaanam bay way way yi. Ndeysaanam ma nga naan: tataawala hadha leylu waswadda jaanibuhu wa taala alayya an la xalila ulaa'ibuhu. Wallahi lawla xashyatullahi waxdahu la xurika min hada sarixi jawaanibuhu, walakin rabbi walxayaau yakuffuni ukrimu baaliya an tanaala marakibuhu. Mu ne haa waaye sama guddi gi yàgg na di. Arab fu mu la waxee guddi gu yàgg rek mooy gu naqari. Man de sama guddi gi yàgg na, ndax li ko yàggal yépp sama xarit bi, sama jëkkër moo ma wan gannaaw, sori ma. Wallaahi su taxutoon a ragal gi ma ragal Yàlla, danaa ut geneen góor gu fi tëdd may maag moom ñi nekk ci kaw lal bi. Waaye daal kersa moo ma fekk ba mënumaa def loola, te man daal bëgguma yàq sama deretu jëkkër sama gannaawam. Ba mu wayee way yi ndeysaanam Omar ibnu Xataab dégg ko. Léegi nag mu ne waaw, ndaw si muy gëstu, ndaw si dëkk place sàngam, villa nangam, numéro nangam ak nangam, kooku ñu jëkkëram mooy kan, fuy jëkkëram? Ñu ne ko diw la. Fu mu nekk? Mu ne ko yaa ko yóbboon ci xare ba, dafa demoon xare ji, ñëwagut. Ndeysaanam nag ci la Omar ne yónnee leen ci jëkkëram mu ñibbisi. Ci la Omar nag laajoon Xafsatu: waaw Xafsatu, jigéen ñaata weer lay mën a toog door a mën a te maanaam bu ko jëkkëram jege wut du ko lor? Xafsatu ndeysaanam am kersa ca laaj bi ko baayam laaj, mu muuru ba bët yay feeñ. Ndeysaanam mu ne ko: ah papa, yow yaa may laaj laaj bu mel nii, waxuma leen nga koy laaj ku mel ni man di sa doom. Ndeysaan mu ne ko: déedéet, lislaam amul kersa, tontu ma, ma laaj la ko, moo tax ma laaj la ko, tontu ma. Mu gëmmu bët ya ndeysaanam, muur ko ndeysaanam, yëkkati ñaar ñetti baaraam ya, ne ko 3 weer, muy tekki maanaam 3 weer ya. Ci la ne ko Omar nag wate benn loi, wane benn décret ne képp koo xam ne jëkkëram dafa dem ci armée, bu fa amee maanaam 3 weer 4, nañu ko indi ba mu nammanti kook jabaram, ñi door di ko yóbbu. Waaye bu leen affecté ti mukk maanaam jabari jàmbur yi, jëkkëri jàmbur yi, ñi wan seen gannaaw seen jabar yi te mënuñoo ñëw. Loola maanaam ci la mujj def décret booba. Gaa yi nag di bàyyi xel ci affectation yeeg li ci aju. Waaye tey am na fi ñoo xam ne seen jëkkër yi yàgg nañ bitim réew de, 10 at, ñii 5 at, ñii 6 at, lu ne tabaarakallaahu ma nga cay xew. Yàlla rek maanaam moo xam wàllu woowa. Su ko defee kon nag jëkkër yaa ngoog ak lépp loo xam ne ni aju na ci. Xam naa nag buntu boobu buntu bu gudd la te buntu bu sensible la. Dama la ko doon junjal rek, moo fi Yàlla indihaatee danaa sof ak yow buntu boobu insha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.